3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV, tey ñoo ngi fii nii jël si Bébé Bismi ci salle de musculation bi muy entraîné. Mu dëgmal le 9 janvier. Le 9 janvier nag, yaakaar naa ne journée bu rëy la. Fallou Ndiaye moo ko tëgg fële ca Arène nationale. Le 9 janvier aussi tam, comme ni leen koy waxee, am na fële ca Iba Mar, Ibrahima Kajoor Production moom it tëgg Ndiaye Tine ak ki nga xamante bi nii mooy Baye Mandione Junior. Yaakaar naa ne jouru lamb jooju tànn sa bu la neex la. Yaakaar naa ne foofu lamb ala daw mi na. Kum neex dem Iba Mar, kum neex dem Arène nationale. Yaakaar naa ne duo de choc bi moom, foo dem di nga ko am. Waaye ki ñu jël si nag, Bébé Bismi la, mu war a jàkkaarloo ak Baye Mandiaye bu Waalo. Ñoom ñaar nag, yaakaar naa ne coow li bari na trop, parce que Bébé Bismi Waalo la dugg, génnaat fa, duggaat Waalo. Est-ce que xale bi dina ko may? Yooyu yëpp dinañ ci waxtaane. Yaakaar naa ne tey loolu mooy nekk benn ponk bi rek ñu faram fàcce ko. Bébé, maa lay siyaare.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar, maa ngi delloo ziar, di bëgge ñëpp, di nuyu waa Cambérène gi yëpp, di nuyu waa salle fii, di nuyu sama coach, xam nga, Jéeri, sama coach écurie yi ñëpp, xam nga, di bëggee sama copain bi ma àndal, Maas, ñoom Joo, xam nga, ñoom ñaa, ñoom ñëpp, bëggee gaa yëpp daal, di la bëggee yow mi, xam nga, di ñaanal sama xalifa général, Yàlla na fi Yàlla bàyyi mu gudd fan, am wér gi yaram, Duudu Moxtaar, xam nga, di ñaanal ak lu bayti rasul gi yëpp, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal waa Cambérène jàmm, Yàlla may ñu jàmm, defal ñu ndam, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, kookoy Bébé Bismi. Dañ leen di tënkal ay quelques combats yoo xamante bi nii bëri na ko si làmb rek. Chaque jour man xalaat naa xalaat ba sonn, mais combat yi réer na moom. En tout cas Sénégal ñi ko fi ëpp ay combat bëriwul. Bu ñu leen ko dee fàttali, moo bëree ki nga xam ne mooy Les Junior, bëree ki nga xamante bi nii mooy Ndiassé 2, bëree ki nga xam ne mooy Papa Boy Djiné, bëree ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono, bëree ki nga xam ne mooy Alliance Biram, bëree Zal Bambay, bëree ki nga xam ne mooy Boy Reef, bëree ki nga xam ne mooy Ronaldinho, bëree Bébé Talla, bëree Ñagas, bëreeg Pam Ndoy, bëreeg Mbay Guy gi. Naa yem foofu daal, parce que ay ndaanaan la bëreel. Kii daal li mu am ci combat bari na. Yow, ñaata combat nga am?
Yaakaar naa instant yi maa ngi sama, ma xool, waaw.
Bari na de.
21, 21 combat, 21 combat yee. 21 combat, waaw.
Normalement, mais dañu ñëw ci cëppaandaw gi, muy xale bi daj dëpp gi. Lan moo la dugal ci Baye Mandiaye?
Kuy daj dëpp foofu?
Baye Mandiaye.
Daj dëpp la. Yàlla baax na ba ñu yegg sax.
Freiné nga booy bu ne de.
Freiné naa, moom moo si topp, moom mooy gën a yomb.
Ah, bal li ngay wax, Bismi.
Mooy gën a yomb, lu leer laa la wax, man du ma waxantu. La ma la waxoon sa bee rek laa lay waxaat. Moo gën a niil si mbëri may bëreel pour man.
Baye Mandiaye.
Moo gën a niil, moo gën a doon cuune.
Xanaa xamoo fi mu jaar.
Man fi ma jaar nga waroon laajte ba pare.
Non, man moom xam naa fi nga jaar.
Waaw, fi ma jaar nag ma la waroon laajte ba pare moom.
Ok, daa war a na laajte doog la jël.
Non, man xam man boo ma laajtee ak boo ma laajtewul yëpp, man mën nga ma jël. Man mën nga ma ñeme jël ma. Mais bu ñu duggee ba si biir géew ba, li fay neex ak li fay saf maa ko fay def.
Ok.
Yeah.
Mais da ngay dajee xale boo xam ne musul daanu, musul dégg mu ñëw.
Déggoo li ma la wax fii. Benn buur moo dul daanu, Yàlla sunu borom.
Ok.
Moom rek moo fi samp te du daanu.
Ok.
À part keneen ku dul moom da ngay daanu, te man incha Allah dama koy daan si kàttanu borom bi.
Seetaan nga comme digganteem ak Almaami?
Seetaan moom benn combat, du ma tax toog di seetaan combat.
Ay Almaami ak doomu Parcelle ak Saara ak Irkil ak Agogo, ñoom ñëpp.
Déggoo li ma la wax, amul combat bu may toog moom si moom di ko seetaan. Amul.
Loolu wóor na.
Man ma xam li nekk si man, man bëre bu waay yor man du ko rawang si man.
Ok.
Man dictionnaire laa si bëre.
Dictionnaire.
Waaw.
Dictionnaire rëy na de.
Moo yow da ngay xaar.
Ok.
Comprendre loolu dafa mel ni.
Ok, mais combat bi bi muy taxaw, ñu bëri dañ ne woon du yoonu Bébé Bismi. Combat bi booy bi la gën a avantage, parce que bu la booy bi daanee fi mu ko mën a yóbbu, yow boo ko fa daanee mënu ko faa yóbbu. Kon lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, man Déggoo li ma la wax, man maay mbër wax dama ñeme lu xat, lu metti.
Xaalis la wala lan la?
Man bëgguma dugg roq bu yaatu, da ngay ñëw rek jàll dem. Non, non, bëgguma ko. Su ma ko bëggoon jël, paa laay jël, ndax proposé na ma ay paa, ma ne bëre ma ak benn paa.
Ok.
Man nan ma jox xale yu saf yi, ñu naan dañoo saf te safuñu. Dañoo ya gars yi ñoo yaakaar ne dañoo saf te safuñu.
Mais moom day xeex di bëri.
Man lu waay indi daf ma siy fekk. Man amul lu ma jaaxal si biir géew.
Ok.
Yeah.
Ok.
Waaw.
Mais Baye Mandiaye ak ñi nga doon bëreel, est-ce que am na différence?
Pour man moo gën a cuune si ñi ma doon bëreel man.
Lan moo nekk seen diggante yéen ñaar?
Dara nekk suñu diggante, mais moo gën a cuune si ñi may bëreel.
Mais dama gis ne da nga koo minimiser te ndaanaan la de.
Waaye Baye Mandiaye moo gën a niil, xamul dara, mënul bëri, mënul bëre, mënul xeex, te làmb yi du bëre du xeex.
Kon lim jote woone nag àggagoo nga xam ne ndaanaan la, daan ay Général Malika, daan ay Socé Mané, mu jàpp ko am fi mu jaar ak moom.
Déggoo li ma la wax.
Irkil musul daanu, mu daan ko.
Déggoo li ma la wax, waaw, moom tamit musul daan, dama koy daan tey, incha Allah.
Wax ko ko fii kay mu lay dégg.
Baye Mandiaye moom dama koy daan, moom moo la gën a xam loolu.
Ay mboqam xam nañ dama koy daan.
Ci xeex wala ci bëre?
Si lépp lépp lépp. Man su may dem làmb, lépp laay yóbbu, du ma bàyyi dara. Lépp luy làmb, luy tax liy neex la neex làmb, dama koy yóbbu, te du ma may dara si làmb tamit.
Doo ko may dara.
Xalaatuma ko sama àddina.
Ok, lan ngay wax promoteur bi Fallou Ndiaye?
Fallou Ndiaye, li ma koy wax bariwul, mooy journée bi mu tëgg. Tëgg na journée, mais journée man dinaa taaral bis bi man.
Yow?
Man dinaa taaral bis bi, waaw.
Yaa waa Cambérène?
Man waa Cambérène, ñun waa Cambérène dinañ taaral bis bi ñun. Incha Allah rabbi.
Kan mooy ëpp mobilisation?
Man damay taaral bis bi. Moom même dee ñaari bloc billet la jënd, man quatre bloc billet laa jënd pour l'instant nag.
Allo Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, ci loo ne?
Ñu tey ñu ngi koñ ba ñuy toog ñun ñëpp.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm kay.
Bébé Bismi de laa jël si fii, lu mu la waxul de da ngaa fàtte.
Kooku wax la ci am.
Nee na wuyu ma, nee na yaa gën a niil ci mbëri, nee na mosoo daanu, mais da leen la dóor ba ngay bëgg a dee, mu boole la daan. Yaag waa Waalo.
Yow ñëw na rek garaaw.
Waaw, wuyu ma, déedéet, garaawul, day yomb, baal ma jox la ko, nee ko allo, mi ngi lay dégg.
Non man, allo, waaw.
Allo, waa mbër.
Waaw, Bébé Bismi.
Naka waar, yaa ngi si kawam?
Maa ngi ci kawam, nice.
Naka tàngali?
Waaye sant.
Nice, yaa ngi màcc tàngali?
Nice, maa ngi koy màcc kay.
Waaw, baax na si de, baax na si de, baax na si de.
Waaw, yow nga ne lan?
Man yaa gën a cuune si mbër yi may bëree laa wax.
Ah.
Yaa si gën a cuune.
Mais est-ce que xam nga leen?
Waxal.
Bu arbitre sifflé naa la def loo bëggul de.
Waaye man déggoo li wax, yaa gën a cuune, ku gën a cuune si mbër yi mag yi, mbër yi may bëree, lan loo ma mën a def loo yow?
Dama ne la.
Ku gën a, déggoo li ma wax mbër, dama la ku gën a cuune, dama la da nga may déglu ma wax, dama la ku gën a cuune si mbër yi may bëree.
Yow yaay kan ba ma lay déglu?
Déggoo li ma la wax.
Non, na neex rek.
Non, boo ma dégluwul tamit, man jour làmba da nga may déglu, ma def li ma bëgg a def. Soo ma dégluwul fii, jour làmba da nga may déglu, ma def li ma bëgg a def.
Dama ne la.
Soo ma dégluwul jour làmba da nga may déglu, ma def li ma bëgg a def.
Déglu, yaa mën a duul.
Respect, Baye Mandiaye, respecté ma waay, jox ma cër. Jox ma cër.
Déglu ma laa wax.
Jox ma cër, respecté ma.
Déglu ma.
Bàyyi sa saaga yi, yaru leen.
Moom jox naa la ko.
Bàyyi saaga yi, yarul.
Non, respect jox naa la ko.
Waaw, bàyyi saaga yi rek, waaw.
Mais dama ne la.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Dama ne la. Dama ne la. Yow xam nga ne bu arbitre sifflé yow bu arbitre sifflé dara doo ko def. Yow sa tànki tànk boobu mooy kal bi boobu nga xam booy nelaw sax buñ la yeewee nga def ko, boo ma ko defee ma damm sa tànk.
Mais Baye Mandiaye, ba umpale woon ne kii moo bëre woon ak Boy Reef ak Boy ak Bébé Talla ak Ndongolo ak Ronaldinho.
Waaw, yow déggoo li ma wax, kii ñi mu bëreel ñëpp bàyyi nañ.
Ah.
Ñooñu bëreetuñu.
Bu xeexee ak yow?
Bu xeexee ak man dootu ko dooli ci àddunaam.
Nee na da leen a yab yéen waa Guédiawaye, dugg na fa quatre fois.
Man nag Parcelles ñaata yoon laa fa dugg?
Trois fois.
Waaw, kon kay wax amul.
Kon léegi kan mooy le meilleur yéen ñaar?
Kii nii maay le meilleur ci lépp.
Ci xeex ak ci bëre.
Ci xeex, bëre, fecc, làmb, mën làmb lépp maa ci mën.
Nee na moo la fay ëpp mbooloo de.
Kan yow moo daan taw ba mu ko waxee tontu woo ko.
Ah, nee naa ko booy bi li muy ful lay déranger kay.
Waaw, du maag moo bokkoon journée bii paase.
Waaw.
Waaw, du gis nga li mu indi, gis nga li mu indi.
Mi ngi lay dégg kay, yéen ñaar ku ëpp mbooloo?
Ku ëpp mbooloo, yàlla na yàlla may ndam.
Amin, incha allahu rabbi, amin.
Ku dàq bëre?
Ku dàq bëre, yàlla na la yàlla may ndam.
Amin, incha allahu rabbi.
Yàlla na la yàlla may ndam.
Ku dàq xeex?
Xale.
Amin.
Ku gën a doon xale, yàlla na la yàlla may ndam.
Amin.
Ku dàq xeex, ku ëpp fit.
Amin.
Ku gën a ñeme dee, yàlla na la yàlla may ndam.
Amin.
Jaajëf Baye Mandiaye, ci kanam ci kanam maa ngi ñëw kon, dégg nga?
Baye Mandiaye. Baye Mandiaye. Baye Mandiaye.
Sa waay, aw ma lu may wax ak yow.
Baye Mandiaye, di nga wax ak man boobu, xanaa boo wootee di nga wax.
Xam nga laa wax ak yow.
Waaw.
Ah. Suñ jàkkaarloo dinaa wax ak yow, mais ay waxi téléphone li yëfi féeg la quoi, nga jégal ma. Li affaire xale la, affaire
Xam naa ne yar woo man, xam naa ne yar woo man, man dinaa la yar man.
Yow mi ah.
Waaw, man dinaa la yar incha allah rabbi. Suñ bëree pare.
Xam naa ne waxi téléphone dama ciy siisu rek te du ma mën a faj.
Non, garaawul. Kon à suivre Ndiaye, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne buñ koy def rek pour jaay promotion wu bis bi la, defuñu ko pour manque de respect sénégalais yi, parce que yaakaar naa ne ki tëgg événement bi, yaakaar naa ne événement bi sax jaay na boppam, parce que bu ne Vieux Dacia ak Youssou Ndour ak programme ba ya ca nekk, ñoom lamp Youssou di ca bëre, gaa yu bëree bëri di ca bëre, nga xam ne jour boobu moom arène nationale, macha Allah, ku sànni mbattu dina takk. Waaye Bébé Bismi, xale bi mel na ne ñime na la trop de.
Waaw, man ñeme ma bare, dégg nga, sàcc tama yomb la, waaye fa nga koy tëggee moo jafe. Man nga sàcc ma ak a yomb, waaye nga tëgg ma moo jafe.
Mbaaru.
Moo da ngay laaj. Da ngay laaj bu dégg la bu jour ba bu waa géej waaye yëpp rangaloowee ma daan benn par benn, benn par benn, benn daan ko moom, tourné waat waraat ba daan par benn ba ñëwaat si moom daanaat ko.
Ba tey da ngay teg sa tànk biir géejawaay?
Non, pour l'instant ni moom bàyyi ma raxas ko moom, xam nga mu tegoo ne la ma xoolaat leneen lu may xool quoi.
Mais dama gis ne da nga aay ci ay ndaama booy bëreek ñoom, mais est-ce que ndaama gi ak ndaama yi nga doon bëreel, ku mel ni ay Zal Bambay, ay Boy Reef bi ngay bëreek ñoom?
Kii moo gën a yomb si combat yi may bëri. Incha Allah rabbi, di nga ñëw ni Modou Anta, di nga ma daw dékk muy ko ni ma Bébé Bismi loo ma waxoon, li nga ma waxoon, gis naa li nga ma waxoon, yaa ma koy wax. Su làmba jeexee yow si salle bi, yaa di nga ma ne waxoon nga ma ko.
Man maa lay taalal micro.
Sa micro bi teeg nga daw topp ma, taxawal nag côté bi may taxaw te di nga ma daw topp, bul xaar action yow. Yow dawal la nga daw ñëw si man nga xool.
Ñu daje.
Incha Allah rabbi.
Ana booy yëmbal mbasa yi xaw ma.
Waaw, mbay basa yëpp a ngi fi. Fii combat bi dara du manqué. Tiriri tarara tës tës, léppay ñëw. Ba moo déggoo li ma wax, ëmb yëre léppay ñëw, duñ bàyyi dara.
Macha Allah.
Yee.
Xam nga combat bi li muy représenté sa carrière?
Man fi mu toll nii, dama jël làmb def ko nii. Amul làmb bu may caaxaanti wala bu may kii nii, non non. Lépp lu ma làmb laaj dama koy def. Lépp lu si war, entraînement ak lépp. Fowuma quoi pour l'instant nii. Fowuma.
Mbaa da nga koy jaay prek comme ni nga defoon alliance bi?
Déggoo li ma la wax, làmb ji fu mu fekk ma fekk, fu mu taxaw ma fekk ka fa.
Ngay attaqué.
Bu jeexee moom.
Kon de da ngeen di daje, daje moom da ngeen koy def moom.
Mën naa la wax lenn, fii laa ko waxee, bu arbitre sifflé day arrière.
Fii mi ngi lay dégg.
Baye Ma Ndiaye, bu arbitre sifflé doo taxaw ak ma ne doo, da ngay arrière. Man maa la ko wax. Songale mbër yëpp ba mu sës, man la dul song si làmb. Di nga ni waxoon naa la ko nag.
Xanaa kon daf la ragal wala da ngay takk boo xamante ne.
Déggoo li ma la wax, takk man làmb ji yaakaaruma si côté yooyu de. Man sama li ma liggéey laa gëm. Man làmb yooyu di gars yi xaar noonu, xaaruma ko si de. Sama liggéey, sama ñaq moo may fay. Yee. Sama ñaq moo may fay.
Ngay présenté ak waa Jàmbaar Wrestling Academy?
Waaw, li may présenté comme dab rek, nit ma taxawoo waajal ma si côté yëpp, tous les plans, bàyyiwuñu dara, guddeeg bëccëg. Xam nga man noonu laay doxee te noonu laay demee, incha Allah rabbi, si kàttanu borom bi. Ñoom waajal na ma si côté yi ma war a waajal yëpp. Li des nag, xam nga man maay mottali quoi, te incha Allah rabbi naa ko mottali si kàttanu borom bi. Yee.
Lan la la Papa Sow wax?
Waaw, digal ñoom chaque jour ñu ngi may ñaax, ñu ngi may sas, xam nga comme diggante mag ak rakk ak xam nga yooyu noonu, xam nga ñu ngi may conseil chaque jour, di ma bàyyiloo xel làmba ji, di ma gën a jàppaloo tamit, di ma jàppale si côté yëpp, ñoom ñëpp kenn desul ginnaaw. Modou, Papa Sow, Franc, Gora Sock, xam nga Garga Mbossé, xam nga ñoom ñëpp ñëpp, Garga 2, ñëpp gars yi bàyyiwuñu, Dame Sène, gars yëpp ku lim juum quoi, kii do bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ku si nekk ñu ngi ma côté bi ma war a taxawoo, yaa ngi ma koy taxawoo. Yee. Waaw, man li si des mooy, xam nga, di woo waa Cambérène ñëpp, xam nga di woo Thiawlaay ni que na ñëw jàpp si combat bi. Thiawlaay, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi, yaa Diouf Sarr sa jëkkër, jàpp leen si combat bi comme dem ni ngeen ko daan defee. Sa nga seeni ak Alassane Thiawlaay, woo naa la ñeenti yoon, ñëw nga jàpp si combat bi. Man sa, xam nga, man sa taalibe la, xam nga sa lépp la, xam nga te sunu sang nga yow tamit, ñëw nga taxawu sa doom, taxawu sa raq, jàppale ñu si combat bi. Soxla nañ si jàppale bu baax a baax a baax. Les amis de Diouf Sarr, ñëw leen ngeen jàpp si combat bis bi, seen bis la, bis bi seen bis la. Xam nga di woo tamit, xam nga Cing Papalaay, Cing Papalaay maa ngi koy woo, Cing Papalaay Cambérène, doomu nday Libaas Samba, Papalaay maa ngi koy woo de, dama bëgg lii mu génn. Papalaay bu Cambérène, Cing maa ngi lay woo, bis bi sa bis la, bis bi lu si faay rek si yow la, yow laa ko jox, lu leer laa la wax.
Looy mujjee wax Baye Mandiaye?
Non, taxawal, dama am ñoo xam dama leen woo, dañuy jàpp si combat bi. Libaas Diop kan maa ngi koy woo, Libaas Diop kan bu Cambérène maa ngi koy woo. Libaas Diop kan, ñëwal nga jàpp si combat bi, combat bi sa combat la. Di woo Libaas Diop kan, di woo Yaamaam, Yaamaam, Yaamaam dafa sonn si combat bi paas, da see jàpp bu baax. Di ko wax Yaamaam, ñëwal nga jàppaat si, sonn nga si combat bi, jàppal sa yaa ngi jàppale Cambérène, ñëwal nga jàppaat si combat bi. Xam nga di woo Yaamaam bu baax a baax a baax, di woo axlu bayti rasool gi yëpp nag, di sàkku seen ñaan, di sàkku ñaan waa Cambérène, di wax xale Cambérène affaire seen yëf la. Xam nga yéen a moom bis bi. Baye Mandiaye, li ma la wax, le jour yi dinaa la dóor, dinaa la dóor, dinaa la daan, te yaa gën a cuune si mbër yi may dajal, ngaaka nga.
Mi ngi noonu, Bébé Bismillah bu Cambérène, Bébé Bismillah bu Jàmbaar Wrestling Academy, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen Lamb TV. Jërëjëf.
3S Pro.